ab koo xamante ni ab waa si waa bidaa la bokk, dangay lëndëmal sa kanam ak yooyu noonu. Mu ne lii de luñ jara ko, luñ jara kii la, xoolaat la wax yu bëri.
Loolu maa la ko défier. Xoolal sëñ bi, baal ma wax la, damaa jël sama temps déglu loolu de. Xoolal, waa léegi day tegal, tegal, tegal. Non, bo non, xoolal, booy corriger, booy couvrir docteur, couvrir ko ci neneen. Léegi tegal ñi déglu. Man dama la dama koo déglu, lii ngay wax dama laa défier, amu ci. Waaw, mais tegal.
Waaw, léegi noppil.
Non, soo sa xoolal, man soxloo ma saw. Waaw, maa ngi tëj sama micro, nga teg ñëpp déglu. Maa la défier ni docteur Lo waxul lool, waxul loolu.
Déglu rek.
Waaw, maa ngi tëj sama micro, nga teg.
Voilà, Yàlla bi ñu tim seede na ne dama mënul comme ça ni ñu koy defee ci TikTok.
Boo mënul, boo mënul baax na, waaw, boo mënul baax. Dama ne boo yoree beneen vidéo, boo beneen kii téléphone teg ko, man nag mën naa kaa teg li nga wax newu ci yow. Mais c'est que man du ma nag nga bëgg a layal docteur di bëgg a jaar suñu kaw di wax rek te doo teg dara suñu loxo. Yow kii ñoom seen si déggoo wax, man seen chaîne laa dem, fa la nekk. Bu nit bàyyi leen di tuumaal yéen, billaay xaw ma lan ngeen am problème ak wax lu dëgg. Man ma dem seen chaîne yoo xam ñoom ñoo ko moom, fa laa ko jëlee, nga naan damaa dagg. Doo ragal Yàlla. Te am ku am ci téléphone léegi mën naa kaa wax ban chaîne bu demee, billaay recherche mën na koo teg. Seen chaîne la nekk, nga naan damaa dagg. Lu tax yéen du ngeen di wax dëgg? Man loolu mooy sama problème ak yéen. Xoolal li mu wax naan damaa dagg. Seen vidéo laa dem jël andi teg ko, nga naan ma maa ko créé ak maa ko dagg. Lan mooy seen problème ak wax lu dul dëgg? Ba pare ngeen bëgg a jàppee seen bopp jullit.
Billaay wallaay.
Yéen un deux rek ngeen wax lu dul dëgg, ngeen foog ni jullit ngeen. Jullit yonent bi nee woon na dina wax lu ne ba mu des fenn. Man nee naa seen chaîne laa dem vidéo ku am deuxième téléphone bu ma koy wax demal chaîne tel, bindal lii vidéo mu ko da koy teg. Nga naan maa ko damaa dagg. Lu ma dagg? Ragal leen Yàlla waaye yéen di ngeen mel barke Rasulullah. Lii moo tax mënu ma leen a supporter. Yow koy jéemal wut ay am na ku fi ñëw démb. Dama ne am na ku fi ñëw fii démb, Ibaadu xaw ma kii chaîne la bokk. Nee na lii moom amul fu ko mën a layale ci alxuraan wala sunna. Nee na moom du parparloo, day wax dëgg. Mais dana ànd ak yéen. Lu tax du ngeen nangoo daanu? Yow fan la yonent bi wala alxuraan nee rek boo jàkkaarloo ak nitu bi daa rek muuñ? Kon yéen xanaa Sénégal fu ngeen toll da ngeen di fermer, dina daw kay. Mais lii dafa nekkul ci xoolal man la yii yonent bi jàngalewu ko, alxuraan jàngalewu ko. Jàkkaarloo kuy bidaa rek ne non, mais soyez sérieux, yéen respecté leen nit ñi. Kii waxi docteur Lo ak sëriñam imam Barbahari la, mais Yàlla waxul lii, yonent bi waxul lii.
Loolu ce sont des discours haineux. Loolu ce sont des discours haineux, sincèrement.
Mais loolu laa wax, dama ni man docteur Lo, bis bu ma docteur Lo plaintoon ba ma tegal procureur waxam yi, doo docteur Lo moom Sénégal dootu fi dootu am fu muy jaar ci wax yi, discours yi. Ak boo duggee ci mbedd, boo gisee nitu bi daa dawal. Boo duggee ci mbedd, nee na boo gisee nitu bi daa dawal. Wax yooyu nan nga koy nekkee ci un pays di ko fa wax sax laa wax di toog. Boo duggee ci mbedd, boo gisee nitu bi daa, nee na génnal. Nee na booy lekk nga lekk ak juif wala nga lekk ak nasaraan moo gën nga lekk ak jullit buy def bi daa. Mais yooyu mooy waxi lan? Ah, nee na boo amee sa doom bu jigéen bu ko may nitu bi daa. Xoolal bot di compter yooyu muy wax. Bu fekkoon alxuraan ko sax ma ne ok, li alxuraan wax la wax, mais lii alxuraan wax ko, waxi boppam la. Moo tax Alpha ba mën a toog ci live am mbokk mu jigéen di ko laaj, mu ni bu sëy boobu daganul. Ah, léegi yéenay daganal leen yéen seen diine boobu. Moo tax ma ne nekkoo leen ci lislaam, seen diine ngeen yor beneen bu dul yéen ci seen diine ngeen yor de. Su ngeen mënee taxaw Yàlla daganal, yonent bi daal di wax ni lii la Yàlla santaane, ngeen teg fi loolu, wut seen beneen atte ni yéen nii ngeen di atte. Barke Rasulullah, du ngeen ay jullit. Bu leen neexee ngeen dama leen a bañ wala damay fen, waaye fii ak yéen a ngi nekk ci pas-pas yi, du ngeen nekk, yéen nekkoo leen jullit. Barke Serigne Touba. Yàlla ni lii laa daganal, ngeen ni ko déedéet, man lii Yàlla bi lii man lii moo ma arrangé, lii laay wax. Ba pare ngeen bëgg a yab nit ñi ay jullit ngeen. Ngeen nag respecté leen nit ñi, wute leen seen diine gi, wute leen ko tur. Diine wahabiya la. Seen diine ngeen yor, am seen prophète, am seen sunnas bopp. Waaw, am ngeen seen ak seen yàlla bu boo xam bokkoo ak ñun, ndax yéen seen yàlla day daw, seen yàlla day daw, ami loxo, ami baaraam, lu ne. Yéen bokkuñu yàlla, bokkuñu yonent, bokkuñu alxuraan, bokkuñu sunna, bokkuñu dara, bokkuñu diine tamit. Waaw, boo bëggee boo woola soob nga ñëwaat nag.
Léegi seen Ousmane, am na benn kii cumbur bu fi nekk, daa mel ni da mooy Mohamed bii nii.
Na ñëw, man kay ku pare si ñoom rek maa ngi fi. Ah, Mohamed mii de saa kii moom dama koy supp supp laa koy def rek mu jeex.
mooy Moom waa, mais nit bu demee, mais seen Ousmane, man dama daan dégg ñu ne nit bu demee booy xamee ne kii ci bidaa la nekk. Xaara, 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 Mohamed, xaara, Mohamed, xaara. Waaw, dama daan dégg ñu ne nit bu demee ba ràññeet le ne kii ci bidaa la nekk wala kii nii la demee wala nee la demee, ba ràññee loolu noonu, man pour man dafa war a xam ay faratay jàppam, faratay julli, xam nga, faratay aj maak, xam nga, sunay aj maak.
Loolu laa yaakaar daal. Am déet, Ousmane Fall? Léegi ma bëggoon rek
Doomu jàmm rek, dugal ak moom foofu, dugal ak moom foofu.
Waaw. Waaw, ma daal ma bëggoon daal Mohamed, nga dimbale ñu rek si incha Allah, nga dimbale ñu si faratay julli ñaata la ak ban ak ban la.
Yéen xanaa nekkul ni xanaa dégg.
Waa Cheikh.
Ibra Faati sànq, Ibra Faati mi nga xam ne moom ngeen di topp instant yi.
Dimbale ñu ci lool rek.
Lii xam nga lii nekkuloon wax ji, ñun ñu ngi nekkoon ci wax jee. Man wax naa leen.
Déglu ma. Déglu ma, lu ngay wax ni yëpp waxuma ko, maa tëjaat sa micro. Dama ne maam dañoo bëgg nga dimbale ñu si farata yi Waaw Soxna si, déglu ma.
Yow doo tëj sama micro, soo ko tëjee mu wàcce ma moo gën. Maanaam yow Bi nga xam ne
Non, du ma la wàccee incha Allah. Wàccee rek nga bëgg, du ma la ko def de. Xaaral, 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 waa xaaral rek, waa xaaral, xaaral, waa xaaral nag. Sànq ba tey pourtant ne meloo woon nii de, da nga tëjoon sa micro de. Ma ñëw ak yow si farata yi julli rek nga bëgg a nekk fii di kii.
Ba pare yéen
Waaw, mais doo déglu tuuti? Waa doo déglu tuuti te Yàlla tax, doo déglu tuuti?
Aw ma li may déglu instant yi, aw ma li may déglu. Tëjal sama micro.
Billahi duma la wàccee bu Yàlla defee jàmm. Même boo ma saagoon sax duma la wàccee incha Allah, billahi. Mais man Waa léegi waa amul benn problème.
Yéen yéenay saaga.
Waa léegi may naa lool. Waa baal maa ko, waa baal maa ko, waa baal maa ko, baal maa ko. Léegi kon man doo ko wax ak man.
Yéen waxtaan leen rek.
Sëñ Demba, maa ngi lay ziar.
Yéen waxtaan leen ñi ñuy dégg.
Déedéet, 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 xaar, xaara. Sëñ Demba, maa ngi lay ziar. Maa ngi may tëj sa micro.
Waxtaan leen li ngeen di def doo leen bàyyi kenn mu egg.
Déglu, déglu, déglu.
Man ñëw naa Pamte pamte.
Sëñ Demba, maa ngi lay ziar baax, kilifa gi.
Maa ñëw na bëgg a wax, doo leen ko bàyyi mu wax.
Waaw, Mohamed, xaaral, Mohamed, xaaral, Mohamed. Waa xaaral, xaaral. Non, Ousmane Fall may na ma kàddoom. Waa léegi
Ousmane nekk fii dagganteeg moom du nekk mu wax ko fii.
Yaa ngi mbaraj mbaraji rek te pourtant sànq ba tey waxee woo nii. Léegi doo ñu déglu tuuti? Sëñ Demba, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar baax na.
Sëñ, waaw, léegi comme moom bëggut a wax ak man, léegi man dama bëgg nit buy demee bay daj ba ràññeet la kii nii nekkul ci bidaa la nekk wala kii nekkul ci nangam ak nangam, da ngay xam say faratay julli, da ngay xam say farata lépp daal, maanaam ba war a mun a xam ne kii carrément nekkul ci dëgg, am déet?
Loolu mooy yoon de.
Waaw, léegi man dama bëgg nga laajal ma ko lool, faratay julli ñaata la ak ban ak ban la. Maa ngi tëj sa micro, bàyyi la ak moom.
Ndigal saa borom, maa ngi ziar.
Kilifa gi, maa ngi lay ziarat baax a baax a baax. Sëñ Demba, sëñ Demba, bàyyi naa la kàddu gi, laajal ma ko faratay julli ñaata la ak ban ak ban la, incha Allah, dégg nga?
Ndigal saa borom, maa ngi ziar.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay ziarat baax, maa ngi lay ziarat baax, kilifa gi, maa ngi ziarat baax.
Yéen fexe ngeen ba sama sëriñ bi wàcc rek, si Ibra Faati.
Sëñ Ibrahima, déet, moom heure bi day jàppale soxna si togg bi moo tax.
Heure bi maam xale yi moom daanaka moom daa ëpp ci ñoom, daa ëpp ci ñoom.
Nan la demee léegi? Sëñ Mohamed, bisimilah.
Man damay bëgg a wàcc sax.
Sëñ
Man
Ah, wala.
Sëñ Demba, bisimilah.
Yéen déet, man li ma wax Ibra Faati loolu laa lay wax. Yaa ngi dégg? Man dama ñëw fii ngeen laaj ma, man wax naa ci li nga xam ne moom ngeen ma
Da ngay déglu tuuti quoi, affaire bi du wax sa xalaat. Oh, salaamaaleykum.
Non, du
Affaire bi du wax sa xalaat de.
Yéen seen xalaat ngeen di wax.
N'est-ce pas yow?
Seen xalaat ngeen fi nekkee de, amul ay question du wax sa xalaat, seen xalaat ngeen fi nekkee.
Defal nànk rek.
Lu tax bàyyi woo leen Mahir mu eggal li nga xam ne moom la doon wax? Lu tax bàyyi woo leen ko? Ousmane, yow lu tax bàyyi woo ko mu wax?
Mooy Mahir. Mais yow dafa mel ni biñ la laajee ni la pour nga wax ci farata yi, dafa mel ni maanaam ñun jullit lu muy nekk di taxawaalu di wax ci loo xam ne amulu ko benn njëriñ, te yow sa faratay jëmm loolu yow lañ koy laaj. Boo demee yow mal xiyaam, kenn du la laaj lu diw nekkoon ak lu tax diw wax nangam. Liñ lay laaj mooy yow sa diggante ak sa boroom, ni nga war a jaamu sa faratay jëmm mooy li nga xam.
Léegi xam
Waaw, defal naan li nga
ban important loolu noonu. Yéen wax ngeen ni yéen ñëw nañ fii nii, nangu woo leen consommer, wax ngeen ni jànguñ wala ñun ñu nangu leen loolu. Après ban importance ki nga wax ni jàngoo, xamoo nangam, xamoo say farata jul lan, ban importance la amati nga koy wax fii ay waxal say farata jul? Yéen kay loolu ngeen confirmer. Ah, admettre leen loolu.
Déet, yow kay yow kay yow yaa war.
Sëñ Demba.
Yéen jàpp leen lool rek, jàpp leen lool. Yéen ñëw leen, yéen yéen ñëw ci waxu docteur.
Sëñ Demba. Sëñ Demba.
Ñun wax nañ leen li nga xam ne moom lañ ci xam. Maa ñëw na bëgg a expliquer li nga xam ne moom la ci xam aussi. Yéen nangu woo leen ko wax ba pare di génnee nit ñi ci ay yeneen wax.
Sëñ Demba.
Dañoo amul temps bi yéen temps bi ngeen am nii moom lañ amul quoi, moo loolu ngeen war a comprendre.
Waaw, sëñ Mohamed.
Ok.
Sëñ Mohamed, maa wax ak yow, nga baal ma tëj si micro. Sëñ Demba.
Man moom looy wax?
Sëñ Demba, waaw, sëñ Mohamed maa
Damay dem de, dama xamul lan ngay wax, damay dem, man awma temps bii nii comme ça.
Waaw, bismillah, bismillah, mën ngaa dem, bismillah, sëñ Demba.
Aywa, xayran.
Waaw, ñu ngi jaar ba.
Waaw kay, maa ngi siyaare yéen.
Te waaye ndigal yow sa laaj bi waroo ko fi gën a laaj quoi, sa laaj.
Maam xam ngeen ne Sëñ Demba, sëñ Demba ak sëñ Ndigal, wuyu ma.
Xolal, wallahi lii buñ ko teeloon laaj sax day daw. Xolal, ñoom ñaar ñëpp dawandoo nañ.
Xaaral ma wëri la jël leen beneen wax bis. Waa kilifa gi, yaa yeggale, yeggale bi, maa ngi tuub de, yeggale.
Waaw, amul solo, waaye damaa xam ne yaatu dënn gi ngeen am moom, bu doon ñoom, wax dëgg Yàlla nun ko am. Ñoom seen laay ñoom amuñ ci masla maam. Ñoom benn question leen indi, nga tontu ci, man cee tontu, boo ko mënul ñu wàcc la. Te question boobu sax, boo juumee ba turfi ko ba tontu ci sax, ñoom dañ lay wàcc. Léegi man xam naa damay bëgg a wàcc tuuti, waajal waxtu bi. Ñoom déedéet, sëñ bi xaaratul rek. Ñoom bu ñu yéegee sa live, li ñu bëgg mooy responsable ma fexe ba.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam, waaleykum salaam. Aaxiru la, aaxiru la, maa ngi lay ziar bu baax, jàmbaar.
Waaw, bàyyi ko mu daaneel ndigal. Dama jàpp ni sax di waaj a taxawal.
Aja, bisimilah. Léegi bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko mu yeggale, waaw, incha Allah.
Waaw, ok.
Waaw, ok. Comme ñoom boo yéegee seen live, ñoom duñ ci am masla. Léegi ñun bu ñu yéegee suñu live nag, ñoom dañ leen fii téye ni, téye leen, téye leen fi. Maam bu leen posé question, ñoom question bu duñ ko kii, duñ ko maam kii fii ba suba, fii ba Yàlla di lem dénn bi laa wax, lii ngeen kii du ko tontu. Ndax ñoom xam nga doonoo jàngut, bi ñu jógee dañ leen jàngulut. Même ñoom bu leen xëccee, bi ñu demee ba nekk mag, ñu xëcc leen, il est que ñu jàngal lan mooy farata la, waaye du leen ko jàngal. Lan lu leen di jàngal mooy ay dajji, ay tareex, ay nangam. Te xam nga wax dëgg Yàlla, ñoom loolu ñu jublu du diine. Léegi ñoom fii ba suba yi duñ ci tontu. Moom il est que mu défendre sunna, waaye défendre sunna, Ahmad loolu lay défendre. Ndax bi si Ibra Fatimi wa juume wax ba ne moom sax juumul, waaye bi mu ne Ahmad Lo loolu mu wax du dëgg, du dëgg, da ngay gis moom xolam bi ni muy tàngee. Te da ngay gis moom, waaye maam ñoom ci jëmm mun noo muñ dara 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 ci lu demee noonu. Laay fu sang néew boobu ma yéegoon keroog, ma ne ko mu yéegal ma, ma dem bay wax rek na ko dama cee bëgg a sànni ñaari, mu ne ma comme da nga ci sànni rek daan may wàcc, nga am amu ci kersa. Léegi ñoom mun noo muñ loolu. Léegi ñoom il est que dañuy yéeg, da ngay yéeg sa live ba noppi, ñu ngay wax xam-xam, ñoom ñu tàmbale naa la da ngay fen. Ñoom lu foofu la ñu njëkkee, da ngay fen. Moom ñoom foofu la ñu njëkkee ak yow. Boo kii ñu naan la ñun saaga duñ saaga duñ nangam, te ñoom wax dëgg Yàlla foofu la ñu kiyee. Léegi yow yéeg nga, ñu laaj la say farata, Ibra Faat laaj na la say farata, suñu demb laaj la say farata. Yow xanaa wax dëgg Yàlla, bala ngaa xam sunna wala xam farata, say farata. Gis nga daa diine kenn du ko caaxaan, diine da nga koy jàng. Boo ko jàng ma ne bu jëfe ko te Yàlla tax. Maam bul fi ñëw di maam di défendre kenn. Yow même bu bokkutuloon ci benn kuréel, dañ laa digal nga dem jàngi diine. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu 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 duñ ko xam. Léegi loolu nag moom loolu erreur bu rëy rëy la. Moo tax yéen wahabis yi nekk fii di défendre di nangam, jàngi leen ngir Yàlla seen diine yi, jàng ko jëfewut. Bu weesu yi yëpp, daanaka yenn maam yéen ay caaxaan dong la, yenn yi ngeen nekk ay caaxaan la. Ba ëllëgee diine ci lay nit ki dund ëllëg yomal xiyaam. Ba ëllëgee loolu la la Yàlla laaj. Kon nag da ngeen war a fexe ba dem xami ko ba génn seen caaxaan yi ngeen nekk. Bu leen kenn tafloo suñ diw, bu leen kenn tafloo suñ diw, wala mu leen tafloo suñ nangam, wala mu leen waxloo nangam, wala mu leen waxloo nangam. Ku leen mën di wax loolu ak ku mu mën di doon, na leen jàngal seen diine ba ngeen xam ko. Gis nga mën a toog fii firi alquran, loolu bokkut ak diine. Firi alquran ba mu àgg, loolu bokkut ak farata. Jàngale ñaari aaya alquran wala ñaari xadis na la yonent bi waxoon na ne kullu muhdisat, kullu ma nangam ak nangam, kullu bidaa dalaala. Gis nga loolu du farata. Da ngay dem jàng sa farata yi ba mu xam ko, jàng fu ni julli boo ko yàqee ni nga koy defaree, dem jàngi farate julli, dem jàng na farate sunna, sunnay julli ak yu yëpp nga dem jàngi ko ba xam ko, ba maîtriser yooyu. Boo ko maîtriser nga dem jëfe ko te Yàlla tax. Waaye nag nekk fii naan na si ba diw na waxee nangam, ba diw waxee nangam, ba diw waxee nangam, loolu dale maam dalay taar, ndax yéen mënoo leen a fexe fexe fexe.
Li yéeme na lool, ma ne ko yéeme na lool kay, wax dëgg fa
Mënoo leen a fexe fexe, mënoo leen a fexe. Waaw, ndax ñoom dañoo mënut a fexe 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 ba ñun li ñu jàpp ñun ñu bàyyi, ndax ñun ba jàng Waaw, ñun ba jàng
Wér na de, wér na de. xaaral, maa ngi xaaral, maa ngi xaaral, aha.
Waaw, ñun ba jàng, dama leen bëgg wax, ñun gis nga ay comme ñoom Maahir mën a Maahir mi gisuma kanamam, moo xam ne mi fi yéegoon tamit man nga xam mënu mel, waaye damaa yaakaar ñun ñëpp ay gone Waaw, ñun ñëpp ay xole lan.
Ñoom ñëpp ay tuut tànk lañ, ñoom ñëpp ay
Bu ñu amee 30 at ca lan yem. Kon la ci am solo mooy ñun ay magi jëmm ñoo xam ne dem nañ ba nga xam ne turfee nañ seen adduna. Ahmad loolu li mu war a am ci adduna nii am na ko. Omar Sall fi nii mi ngi nii dund, la mu war a am am na ko. Omar Diallo kenn kon la mu war a dund ma ngi koy dund, am na ko. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay seen nekk ay gone, li ñu war a def mooy ñun ñu xool suñu ëllëg ci lan lañ koy tabax.
Ndaw Yàlla da koo fonk, yonent saa salaam da fonk ba muy ñëw di taxawal lislaam, ay gone ci jëmmam ñoo taxawal lislaam. Kon mbir moo gis rek mu jëm ci kanam, lu ci bari ay sene ko ay ñoo ko jëmale kanam. Kon yi mënoo leen nekk fi ay gone mën a war a jàngi seen farata, li nekk seen kanam bari, ah ngeen war a tabax seen adduna, war a tabax seen ëllëg, ngeen bëgg a nekk fii seen dund gépp ngeen bëgg ko nekk ci live di wër kon kii nga ne ko nangam, kii kon te bu xamoo leen seen farata, xamoo leen nangam ak nangam ak nangam, ñu bëgg leen dugal ci ab ay xol yu tàng ak ay nangam, ay xas diw ak yooyu yëpp amul njariñ. Yooyu yëpp ay feebar la yoo xam nit ki war naa feex ba dindi ko ci jëmmam, ay mbañeel ak ay nangam. Bu le wóoru weesu lépp, ñun innamal mu'minuuna ixwa, ñun ñëpp ay mbokk la. Kon la ngeen woote yéen seen biir, ngeen jàpp loolu, jàpp nañu ne nekk ci dëgg, jàpp leen ci loolu. Léegi alxuraan sunna dund ko lan, alxuraan sunna dund ko lan moo ci jar di saaga wala jar di taf diw wala di naan ko diw yéefar nga wala nangam? Yéen a nekkoon ci la yónnente ba nekkoon, jël leen na leen lew doom ba léegi Yàlla àtte na ñun fu nu Yàlla jëmal ëllëg ñun baax na, bëgg na.
Jërëjëf kilifa gi, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, macha Allah. Waa jàmbaar, waaw.
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp di ñaan Ousmane Fall sax laa
Delloo delloo taw feex.
Alhamdulilah, di siyaar di ñaan Yàlla mu def ci enquête.
Delloo ziar bu baax.
Ousmane Fall.
Ah, mu ngi nii ci kaw, mu ngi fi, waaw.
Voilà, Ousmane Fall. Ousmane Fall, tey dama bëgg li may wax nii moom. Voilà, Ousmane Fall.
Waaw, waxal, waxal, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, alhamdulilah.
Voilà, Ousmane Fall, gis nga dafa am benn mbir bu ma lay ñaan. Li ma lay ñaan, xam nga mooy lan? Tey suba bëggoon naa yéeg, mais dama joobi woon quoi. Démb Alpha Ba dafa taxaw ci live am, ñëpp di ko dégg, mu nekk di woote di jéggalu. Waa léegi man damay laajte, yéen bu fekkee da ngeen di guerre, ngeen ne da ngeen di plainte ay sofianke, ngeen ne am na sofianke yuy woote di jéggalu. Waa mais lan moo leen teree wax sofianke yi woote di jéggalu? Wax leen ko. Am na ay sofianke yi woote di jéggalu ngir bañ ngeen plainte leen. Lan ngeen lan moo tax mënoo leen ne sofianke bi ak sofianke bi ñuy woote di jéggalu? Ousmane Fall nag, yow dégg naa fa sa tur. Alpha Ba nee na yow woo nga, woote nga di jéggalu, loolu ñëpp dégg nañ ko. Mu tekki ne fa ngay liggéey.
Baal ma.
Waaw, xaaral ma daane.
Mais loolu non, dama lay wan ni la Bachir dafa weddi loolu.
Xaaral ma daane.
Bachir
Ousmane Fall. Ousmane Fall.
Ah, man di yàqule naa man, demal, demal, demal.
Waaw, xaaral.
Maa ngi jégalu.
Mu ne Ousmane Fall mu ne waat yow fa ngay liggéeyee, direction bi convoqué nañ la. Ousmane Fall, man dama lay ñaan benn mbir. Xëy na xaaral rek, xaaral rek, Ousmane.
Waaw, demal, demal, ma yow rek laay déglu, ah waaw.
Xëy na yaa ma njëkk ci xeex bi, xëy na maa la njëkk ci xeex bi, yëpp amul solo. Mais dama lay dénk benn mbir, te boo seetee ay jamono mus naa la fi woo, am kàddu yu ma wax ak yow. Gis nga Bachir mii di sang néew, dama lay ñaan benn mbir: bu la woowee bul jël, bul sekkateeg moom ay vocal, bul sekkateeg moom ay vocal, bu la woowee bul jël. Xam nga Ousmane Fall, man li ma lay wax ni yëpp, ndigal mii mun na ma seede, man dama ko dund ak ñoom. Bu la woowatee bul jël, bul sekk ak moom ay vocal, parce que fi ñu toll nii, xam nga lan lañ bëgg? Ay preuve ci yow, bëgg ko ci keneen ak keneen, bëgg ko ci man. Xam nga preuve yi mooy lan? Ngeen wax vocal nga juum, te loo ko wax da koy wax ak Alpha Ba, loo ko wax da koy envoyé Alpha Ba. Jëlal say garde, magum jëmm nga, professeur nga, intellectuel nga, doo ngaaka, xam nga gem bi nu muy demee. Bul sekkateeg moom wax ay vocal, dañuy plainte, toogal xaar ñu indil la. Bu dee li ñuy woote dëgg la si ñoom, bul boo ko xoola, bul xoola, dama la laay fam, bul fa demati, bul am dara looy wax ak moom. Gis nga guerre day saf mondial, gis nga booy guerre da ngay am fulla, am fayda. Bul sekkateeg moom ay yaane ma Maane ma, déedéet. Ñoom bu fekkente ne li ñuy woote dëgg la, yow da ngaa yëg, yow da nga kaa woo di jéggalu. Yow xam nga ne Bachir Ousmane Fall boo ko woowoon di jéggalu, xam nga ne wax na ko bu yàgg. Tey ngi nii sànq ba tey maa ngi leen di dégg ngeen naan ko na yéeg fii nii pour mu wax, ba léegi amul fitu yéeg wax naan Alpha waxew ma ko noonu nangam sangam. Détail yooyu bul ci dugg, bul dugg ci piège yooyu. Ñoom ñoo xam nañ gérer seen game, ñun ñu gérer suñu game. Dama lay ñaan, boo mënee bloqué ko sax, bloqué ko, bloqué ko WhatsApp laa la wax, ngeen fekkante ci TikTok bi. Mais dama lay ñaan, bul waxateeg moom ay vocal, bul jël appelam. Bu dee dëgg la te dëkk bi am na yoon, nañ dem fa mbaxane doonee benn. Mais ay ne fi yaane ma Maane la Basir wax naa ko li, bul dugg ci game boobu, parce que fi ñu toll nii ñoom ñëpp dañ la bëgg a juumloo. Juumloo bi ñu la bëgg a juumloo nag mooy juumloo la pour.
Ok, xam naa loolu nga xam naa. Ah yow Bachir, dogguma la sax, mais Bachir, imagine toi tey jii bu ma woon Bachir, dégg nga Bachir sax axiru, imagine toi bu ma woon Bachir ni ko: "Bachir, Maa ngi jégalu, baal leen ma, dootuma ko defati.
Waaye teg na ko yàgg na, teg na ko. Moo tax may la xoolal, wuy ma.
Nga foog kii dama may dara.
Bilaay, bilaay, Ousmane Fall, Ousmane Fall, wallahi ñun xam nañ ban genre nit nga. Bari moom la la axiru di expliqué nii rek. Moom da lay expliqué pour nga gën a moytu rek.
Waaw, xam naa ne wax Maa xam
Nga diggante Sofianke ak Sofianke, xam nga man des fois Des fois axiru bi da non, problème bi mooy des fois axiru man daf may woo man.
Da ngeen a réere.
Waaleykum salaam.
Man yéen da ngeen réere lu bëri si man.
Des fois waaleykum salaam Kilifa gi. Non, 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 Ousmane Fall, problème bi mooy dañuy kii rek, dañuy xaw ma nasixante dañ koy wax de xaw ma maanaam des fois axiru mi daf may woo di dal sama kaw.
Nangul naa leen ko.
Non, déglu ma rek ma expliqué la.
Nangul naa ko.
Ah, waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi jégalu.
Waaleykum salaam.
Xam nga lan la, xam nga lan la.
Non, kii bàyyi ñu daaneel kii, xoolal, xaaruñu daaneel.
Waaw, ci maam ci la bokk, lu gàtt la. Xoolal ni mu Alpha ni monté woon Ndeye Diom wala axru fa la jëm.
Waaw, xaaral, xaaral, sëñ bi, bul forcé.
Sëñ Tuubaa Rek dimbali nga Sëñ Tuubaa.
Sëñ bi, xoolal, waaw, bul forcé, bul forcé, bul forcé, mais ma daaneel nga bëgg a forcé, bul forcé. Ousmane Fall, ndigal li mu la wax déglu ko. Man waxuma la pour damal ne man xam naa la, man xam naa ne Basir bu yoroon ci yow lu toll ni tarfatal ay ni exploité na ko. Man xam nga fan laay waxee yow, bul sekkateeg moom ay yaane ma ay Maane la ay vocal ay, bul sekkateeg moom loolu. Man loolu laa lay wax, bul vocalante ak moom. Man côté boobu laay waxee ak yow parce que fi ñu toll nii lu toll ni
Man non, man loolu la rek. Man dama ko doon expliquer ne ko comme des fois yow ni may woowee di dal sama kaw naan ma defel nii, defal naa ma, dama gis ne dara ma woo la ne la nangam ak nangam. Ñun noonu la ñuy dundee sunu biir ñun ñëpp.
Noonu la demee.
Ku si def erreur dañ lay woo dal sa kaw ne la lii bul ko defati nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Xëy na loolu la lay wax nii rek, peut-être bu yoroon si numéro dina la woo wax la si suuf ne la nii ak nii ak nii. Mais aaxiru moom lu mu la ci wax ci booy boobu moom ah takku ko téere lii moom man maa la ko wax moom, barki sëñ Cheikh Fall borom digal. Man nag maag Basir moom musuñoo wootante, sekkuñu dara. Man nii rek laa ko gisee nii ak nii. Xanaa jour boobu noonu ñu dajee fee, ma ne ko xam nga ma, mun na ma xamuma la. Te man ku nekk ci TikTok bi moom xam nga ma moom, man nëbbatuuma, damay taal sama caméra, maa ngi ne fii laa dëkk, fii laa dëkk. Ku taxaw ne diw muy xamuma la moom, man moom mooy loolu. Mais nag comme musuma wax lu ñaaw, bugguma tamit, xam nga, yaa ngi comprendre, mooy loolu daal. Waaw, mais gënal moytu rek Ousmane Fall. Ñun loolu daal lañ lay expliquer rek. Bàyyi ñu ngay débat wala mooy loolu. Sëñ El Hadj, ñu ngi tuub de, c'est que affaire da doon expliquer rek. El Hadj, maa ngi tubaat bu baax, ñoo ngi tubaat baax a baax a baax. Sëñ El Hadj, bisimilah, bisimilah, sëñ El Hadj.
Woon rajo boobu mu tegoon xam nga dañ ko monté, ñoom noonu la ñu bëgg a def.
Bisimilah, bisimilah.
Boobu bu amee kàddu, bu amee vocal ak Basiru, ñoom noonu la ñuy utiliser pour yow monté ci ab jéglu. Yow ndax léeg-léeg Ousmane léeg-léeg ñëw ci panel bi di jéglu. Léegi waa boobu la ñuy jël boole ko waa Basiru bi monté ko ne Ousmane mi ngi jéglu. Ñoom dañ koy monté comme ni ñu monté woon Ndeye Diom rek ne daam ko saaga Yàlla mu saaga sëriñam, noonu la ko bëgg a def. Moo tax mu bëgg ko bokk histoire ba ñëpp dégg ko mu teg ko. Loolu mooy politique bi. Léegi nag Ousmane bu fekkee mën na ko utiliser wax ak ñoom rek, kon ni ko ay waxee ne ko bul am ñoom contact benn du vocal dara rek dina baax. Ñoom sax waa lañ soxla pour monter ko ak beneen waa boo xam ne da nga ko wax ci panel bii, ndax léeg-léeg nga ne maa ngi jégalu affaire yooyu, dañ koy jël monter ko ak kàddu bi ak kàddu bees bi mi nga wax Basiru. Loolu jublu moo tax bu ne am ko jégalu rek dana monter ko ne gisoo ko mi ngi jégalu na, te bu baax ñun dañuy yaakaar ne yaa ko wax, fekk ne montage la. Waaw, loolu maa
Dëgg la, wallaay, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, sëñ bi, wallaay. Mahir, waaw, Mahir nga ne. Kilifa gi Dieng.
Maa ngi siyaar bu baax.
Waa Dieng, Dieng, waa delloo ziar bu baax kilifa gi.
Non Mahir, may ma tuuti rek, damay ñëw si affaire lu muy wax noonu. Gis nga Bachir, fan yi yëpp live am, xam nga lan la? Ousmane Fall, Ousmane Fall, Ousmane Fall, Ousmane Fall. Comme que moom ñoom ñaar ñu ngi déggante, est-ce comprendre nga? Mooy kii wax léegi lu mu wax rek, comme xam nga am na kàddu bu fi jug léegi ba Ousmane Fall naan ñoom moom xam na ni su waxoon ni Bachir maay jéggalu rek, est-ce comprendre nga? Instant yi seen lépp sànq nabi moo tax mu daw, mais billaahi wallahi taalaahi ñun sax gisoon nañ ne Bachir mu ngi ci biir live bi, mais dafa ñëw pour enregistrer, pour am loo xamante ne si Ousmane Fall, pour kii yàq crédibilité am, est-ce comprendre nga? Monter ay vidéo ne ñoom ñoo ko ne Ousmane Fall moo wax pour jéggalu, te loolu dañ ko sas seen live boobu. Dama ko jël, dama ko teewlu ba mu jeex. Ousmane Fall ma ne ko envoyé ma sa numéro pour ma am lu ma la envoyé. MBE, ku tudd MBE la ñu jox loolu noonu pour mu jàllale, pour mu def montage yi.
Te billaahi wallaahi ay preuve yu leer laa ci am. Ñoom dañoo bëgg a monter benn montage boo xamante ne dañ ne Ousmane Fall dafay jéggalu wala dafa def nii wala dafa def naa. Ousmane, ñu ngi lay ñaan, ñi lay ñun say mbokk ñoo lay ñaan. Bachir moomu su nekkee da ngaa yor numéro noo bloqué ko, bul waxateeg moom. Te fii nii ay moo yoo xamante ne ay affaire jéggalu la wala bu jëmee côté boobu sax, bul ci waxati, bul si sax commentaire. Ñun c'est que ñun instant yi nii saawaay, billaahi wallaahi, soo daanoo ñun ñu bëri dinañ daanu ndax dinañ am gàcce. Te billaahi wallaahi taalaay, te xam nañ ne ñoom mënuñu la jaar fenn, amul fenn fuñ la jaar, yow fatt nga fépp. Mais billaahi wallaahi taalaahi, instant yi nii sa defet rek lañ yàkkamte, sa defet rek lañ yàkkamte, yow ak nabi. Gars yi di wax nag lenn rek la ñuy waxee, mooy xol la ñuy waxee ak bëgg, xam nga, ak porte drapeau bi nga doon ci axlu sunna bi yëpp ak sofiyanke yëpp. Te ñu ngi lay ñaanal, tijaan bi ñu ngi lay tijaan yi ngi lay ñaanal, murit yi ngi lay ñaanal, laan yi ngi lay ñaanal, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Ousmane, moytul bu baax a baax a baax a baax, ndax gars yi ay nit ñu bon lañ. Billaahi wallaahi taalaahi, ndigal saa borom maa lay.
Non, jërëjëf Dieng, billaahi. Non, tey wax ji dina gën a leer sax, parce que ñun ay jamono fii ñun kese ñoo fi nekkoon doon wax coow ak gars yi nekkoon ak ñoom, xam nga mooy loolu. Mais dem nañ ba nga xam ne léegi gars yi ñu ngi ciy xutba affaire yooyu, te wetoon nañ trop ci xeex bi. Ah, léegi gars yi ñoo ngi dem ba yenn imaam yi ñoo ngi ciy xutba, ñenn ñi di ci wax, coow lee ngi génn, média yaa ngi ciy wax. Ñun luñ ci soxla woon loolu la, mooy yuuxu wax ne carrément que ne dëkk bi actuellement li fi bëgg a am mu ngi bëgg a doy waar. Ñun xamuñu lii, ay booy yu ndaw di taxaw di wax suñu sëriñ si lu ñaaw. Booy bi boo leen xoolee booy bale nu mu traité, booy doomi Ismaïla Diallo, booy bi xool ko lu muy wax. Xam nga yenn booy yu bëri luñ génn moo tax gars yi di nekk fii di wax. Yenn booy dañuy taxaw wax sa sëriñ ne day duul, ne la kii dajal la, ne la kii nangam ak nangam. Imaginel wax yooyu noonu nga taxaw di ko wax kilifa jàmbur, kooku bu jàkkaarloo yow la lay def? Mais bu Yàlla defee jàmm, lépp dina fii. Am na dëkk bii ñu nekk nii, dëkk yoon la de. Barki sëñ Cheikh Fall borom digal, dëkk bi dina régler normal, incha Allahu rek, lépp dina régler bu Yàlla defee jàmm. Maahir, bisimilah.
Waaw, ayo.
Loo doon wax sànq? Aha.
Ousmane Fall sànq dane ma maanaam daa am ci benn débat bu ñu fi woon nekkoon.
Waaw.
Mooy fi muy naan docteur Ahmed Lo moom bul ree si kanam kii def bidaa wala yoonoon, ma ne ko waxul.
Foofu génn nañ fa, génn nañ foofu.
Non, dane moon ma dem andi audio bi.
Waa, ñun ñoo génn foofu, ñun ñoo génn foofu.
Ah ok, dëgg la. Léegi kon
Ñun actuellement nii lenn lañ nekk di laaj nii mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk di défendre docteur Ahmed Lo, surtout sa genre gi, te dem nañ ba xam ne ñun ci bidaa lañ nekk. Duñ la laaj sax lan mooy bidaa ak genre affaire yooyu, dañ lay laaj juste faratay julli ñaata la ak ban ak ban la, loolu rek lañ lay laaj.
D'accord, xam nga Maanaam nee nga ne.
Bisimilah.
Loolu mooy parce que munoo dem école ñu jox la leçon na la defal leçon bi, leçon A nga def leçon B, munul nekk. Parce que képp ku jàng diine rek dina am loo xamante ne dina des sa xol bi nga xam na yoo xamante ne ak loo ak lu sa diine wàcc wàcc wàcc, dina am foo xamante ne moom loolu moom sa diine, maanaam sa xol du ko mën a nangu. Xol munul nangu kane nit taxaw
Ok, ñu ngi laaj tuuti waaye incha Allah ñu taxawaale tuuti.
Xol munul nangu kane nit taxaw naan Yàlla xam naa lépp loo xam ne Yàlla moo ma ko xamal, ba taxaw naan man maa suñ sama sëriñ moo sut yonent bi, ba taxaw nit naan bu ñu tegoon sama sëriñ teg yonent bi ma bàyyi ko fii, teg Yàlla ak lépp ma bàyyi fii di dem ci sama sëriñ. Waa léegi loolu kenn du ko wax de, mais képp ku ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu joxañ la baaraam. Mais nag loolu mënul ñàkk parce que foog ñu nangu ko. Xam nga tax ñu koy nangu? Mooy que ne ku boot bukki xaj baw la, loolu la olof yi wax. Léegi nag nit moom bu fekkee yaa nekk ci dëgg moom, kan ngeen gis mu nekk ci dëgg? Damay laaj rek, kan ngeen gis mu nekk ci dëgg? Ñëpp ñëw, nit ñi ngi ñëw, ñëpp mu ñëw bëgg ko. Déedéet, foo jaar ñu contre la parce que li nga def arrangé wu leen.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sama réseau
Arrangé wul sunna. Sunna non, dama amoon appel léegi. Sunna moo leen arrangé wul. Sunna moo leen arrangé wul. Te incha Allah loolu mooy wëy, loolu mooy wëy, munuñ ci dara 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 dara. Te wëy mooy li tax mooy wëy que ne mooy que ne nit ñi Yàlla li yonent bi waxoon ne mu ji jamono, maanaam ku jàngul da ngay mel ni xobu garab rek, fu ngelaw li ëff rek nga dem foofu. Foofu la nit ñi toll. Ñu bëri nag jànguñu. Am na ku wax tamit benn baat léegi
Macha Allah, nañ tënk nañ tënkaat kàddu yi quoi, Alassane, comme ça ñu mën a may yeneen sufiyanke yi ñu ñëw incha Allah, donte li ngay wax lu am solo.
Waaw, incha Allah. Waaw, ma xaw a gàttal li waa ji wax sànq rek ne est-ce que amul lu ñuy def ci seen ndox yi wala nangam. Loolu c'est vrai, loolu man am na lu ñu ma ci wax loo xamante ne c'est vrai, parce que seen teen bi ñuy def noonu naan xaw ma lii di ko tànk di ko naan. Am na ku mos a moo dem man dem na man dem naa parce que dafa am sama mbokk, sama benn mbokk bu fa doon sëy, mais biñ ma liiwee dañ ma xamal ne carrément lii am na lu ñu ciy def. Te loolu man dama koy gëm parce que li tax nit ñi ni ñuy toppee yenn affaires yi, loolu benn sant kenn mënu ko comprendre. Léegi daal man de li may pour ma gàttal rek mooy que ne nit ñi nañu gëstuwaat seen diine, maanaam topp alquran ak sunna kese kese. Atiu llah wa atiu rasul wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi. Kese mu jeex. Réeroo nañ ci benn affaire li nangam amatul sama maam, sama baay, sama nangam. Non non, Yàlla, yonent bi, jeex na. Ñu xool nag loolu lan lay joxe. Loolu laa ci gis sama lii xalaat. Ma nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, am na solo lool lool Alassane, Yàlla na Yàlla sàmm incha Allah.
Mohamed Bachir, yal na Yàlla sàmm leen. Ma waxtu julli dafa jot fii, dégg xam naa ci kanam bismillah. Barakallahu fiikum.
Waaw, Ñaanal ma am ay pataas yu bëree bëri ndax maa bëgg a dem Màkka quoi, ndax dégg naa Alaaji Malik pataas moo koy sama mbokk sëriñ.
Bismillah. Asalaamaaleykum.
Xaram xaram xaram.
Aywa.
Aywa Jamil, am na solo. Ah, user, bismillah. User bi ne suuf. Non, man daal suuf yaa ngi lu ko tax a ñeme Yàlla, man loolu daal moo ma jaaxal quoi. User, bismillah. User. Ok, user su fekkee ne ko fi taalibe Cheikh Ahmad Bamba, bismillah. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba yaa ngi.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi lay delloo ziar.
Yaa si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi si jàmm.
Lan mooy débat bi? Xam débat la xam nga ngeen.
Waa, débat bi mooy weddi lépp lu bon lu ñuy wax ci diine Yàlla ji ak lépp luñ fi def ci lu bon dañ koy weddi incha Allah. Loolu mooy thème bi.
Waaw, loolu koy yomb na, weddi nga ko kay, léegi lan mooy problème bi?
Waaw, loolu moo ma jaaxal de.
Hmm?
Loolu kay moo ma jaaxal.
Weddi kay, loo weddi kay, yow kay loo weddi kay amatut kii.
Li may weddi mooy Yàlla borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne ñëppay dee, am benn paa bu dëkk Sénégal ne moom du dee. Yàlla jël na dee li mu waroon dee jox ko noonam yi koy buur mooy tubaab bi, ñoom ñu dee place moom mu ko nit dund. Loolu wax ju bon la ndax dafa dajji aaya Yàlla borom subhanahu, rawatina mu indi aaya boobu nga xamante moom la Yàlla wax ne ñëppay dee, mu ne aaya bi Yàlla wax ci alquran man bokkutuma ci parce que man duma dee.
Waaw, léegi yow nga wedd, yow moom xam weddi nga ko.
Weddi naa ko kay.
Ah, kon kay léegi nag lan mooy problème bi? Daa bëgg ñëpp ñëpp weddi ko comme ni yow.
Waaw, loolu mooy yoon ndax képp ko wax lu waroog Yàlla wax waxoo dëgg, te ay fen kenn du ko gëm di ko jaamoo Yàlla, loolu mënul nekk.
Yow kay weddi li nga weddi rek.
Yow gëm nga loolu? Yow gëm nga ne li Sëñ Tuubaa wax ne moom du dee?
Sëñ
Sëñ Tuubaa nee na du dee, gëm nga loolu yow?
Sëñ Tuubaa anamu?
Dee na.
Waaw, Sëñ Tuubaa moo ña yow ku dem bay ñaanal sa bopp bu ma génnee bu ma defee lii kay, xam nga xam-xam yi ñoo yow xam-xamam moom nga ëggagul rek.
Non, weddiwul loolu de. Loolu li ngay wax ni téere boobu moom la njëkk a bind. Loolu li ngay wax ni mi ngi ci téere bu ñuy wax li ngay wax ni mi ngi ci Sindindi. Voilà, fi muy ñaanale Maam Jaara Buso ak bu ak bi nga xam ne dee na, Yàlla na Yàlla sàmmal ko ab jëmmam.
Moom nga ne moom ban la si
Loolu mi ngi ci Sindindi.
Kay ban la si njëkk a bind? Ban la si njëkk a bind?
Sindindi la njëkk a bind parce que Xaatimatul Munaajaat mooy téere bu mujjee bind, te li ma la wax ni mi ngi ci Xaatimatul Munaajaat bil xatti.
Sindidi ban kii la ko bind?
Xaw ma ban at la ko bind de, mais xam naa ne Xaatimatul Munaajaat
Non, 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 di nga ko xam, di nga ko xam yow mi ni bii yow man xam naa ko yow ak bii ban la ko ban la si mujj ban.
Waa at bi xaw ma ko, mais Xaatimatul Munaajaat leer na nañu ne moom la mujjee bind parce que benn tur bi day firnde ne moom la mujjee bind. Deuxièmement bi, Sëñ Saliou Mbacke naa la indil.
Kii Albasir, Albasir,
Waaw.
Maa ngi julli te ñëw, dégg nga.
Waaw, baax na, incha Allah, amul problème.
Waaw, baax na, incha Allah, jërëjëf.
Baax na. Waaw, léegi taaliba Cheikh Ahmadou Bamba, xaatimatul munaajaati bil xatti, sëñ bi ni mu ko tuddee, titre bi mooy haadihi xaatimatul munaajaati bil xatti, sama déyoo ak Yàlla gu mujj gi may def mooy lii, mooy téere bii di xaatimatul munaajaati bil xatti. Ñenn ci murid dañoo wax ne moom lañu fekk ci kaw dënn sëñ bi mu faatoo, moom lañu fekk ci kaw sëriñ bi, ci kaw lañu ko fekk, mbind mi sax woowawul. Waaw, beneen bi sopp loolu, sëñ Saliou Mbacke confirmé ko, su fekkee da nga see bëgg am ay dalil, incha Allah naa la ko indil laabal dalil bi moo jox la.
Indi ma Dalil, waaw, indi ma dalil.
Voilà, merci beaucoup. Man ku may laaj dalil moom dama ci sawar lool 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 lool. Anti yaa ngi disponible?
Non, lépp mu dajale.
Anti cirque.
Allo, oui.
Aywa.
Mana.
Waaw, bu fekkee yaa ngi disponible, da ngay dugg si kii bi, nga tapal ma xaatimatul munaajaati, après ma am benn vidéo moo ko tegalal, comme ça mu nekk ñaar, nga tapal ma texte bi, ma tapal ko vidéo xaatimatul munaajaati, incha Allah.
Ma indi la texte bi.
Waaw, téere bi rek mooy téere bi, mooy premier paragraphe, maanaam premier paragraphe bi nekk si kaw, mooy première page bi. Lii Fii, waaw, tafal ma ko, incha Allah.
Yor naa ko.
Su ngeen bàyyiwul sëñ bi, gaa yëpp ci kaso bi lañ leen di jëme. Baax na rek.
Waaw, garaawul, incha Allah. Kaso bu góor la quoi, kaso moom sa waay, góor ñi jigéen ñëpp ñoo fay dugg.
Ah.
Dugg kaso
baax na, moytul leen, moytul leen.
Waaw, déglul, incha Allah, déglul sa waay. Kaso rayul kenn, ñu nekk kaso bu ñu ëpp tooñu kenn, defuñ kenn dara. Ñi ëpp ñu nekk kaso ba ñooñu amul kenn ku ñu tooñ wala kenn ku ñu yoreel dara. Ñëpp ci kaso yi dañ fa dugal saa ñu tooñ kenn. Kon dugg kaso ci yoon bi la.
Ngeen di tooñ, da ngeen di tooñ, li ngeen di def tooñ la. Li ngeen di def, c'est de la diffamation.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xaaral ma connecté sama wifi bi sa waay, sama téléphone bi laa bëgg par. Voilà, waaw, bii la, waaw. Ok, léegi mën nga dem grand écran. Ok, léegi taalibe Cheikh, liiral ma loolu waaye ma lijjanti lii ñëw, incha Allah. Alhamdulillah. Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, taalibe Cheikh Ahmadul Qadim.
Yow ko yaa yor say dalil, man kay du ma liir, yow ko yow laay déglu.
Non, dama koy sàkku ci yow rek nga liiral ma ko, man mën naa
Non, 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 non.
Ok, léegi haadihi xaatimatul munaajaati bilqatti, hada alqatti jacalani allahu tabaraka wa taala للشيخ أحمد القديم، كان له بكرمه الباقي القديم، ونفعنا به في الدارين، آمين. Allahu Muhammad, allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallam. Moo nekk ci page bi. Voilà, mooy firndeel ne téere bi téere bi Cheikh Ahmad Bamba la, li Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karami wa nafaqa. Moo nekk seen kii, mooy daaray kaamil fa ngeen def li sëñ bi dajale bind ko si boppam. Téere bi moo ngi fa, ñu adresse ko wa nafaana bihi fi daarayni. Waaw, mu ne lii mooy sama déyante ak sama boroom gi nga xam ne moom mooy dernier, mooy mujj déyoo gi may déyante ak borom asamaan ak suuf. Voilà, mu ngi noonu. Ci téere bi la sëñ bi waxee ne moom du dee. Li ma doon wax sànq bay di ma la wax noonu sànq, soo ko bëggee anti mën nga avancer, nga tapal ma ci fi sëñ bi waxee naan du dee, nga tapal ma ko, incha Allah. Anti yaa may dégg?
Waaw, sëñ Mouhamadul Basir.
Waaw.
Waaw.
Mën naa kii ah wala.
Waaw, kii laa soxla, Cheikh mi Mouhamad, taalibe Cheikh Mouhamad, taalibe Cheikh Ahmad Bamba mi laay wax.
Waaw, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yow, waaw, baax na, moom sama jëwriñ la.
Moom dafa mel ne gëmul ne xaatimatu munaajaat la sëñ bi mujjee bind, loolu laa ko bëgg a leeral la.
Booy maa la gën a gëm de.
Waaw, moom dafa mel ne daa gëmul loolu quoi, xaw ma da ciy sikk sàkka, moo tax damaa bëgg mu wax ma.
Ankay, moo ko bind, moo ko bind, moo ko bind. Xam nga tamit foofu sama ak leeral kii taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Oui, ma murit.
Maa ngi lay dégg, oui.
Waaw, xam nga foofu dafa am maam lu bëri, gis nga dafa am ñoo xam ne nii jànguñu jonguñu, mais bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg goo xam ne nii maam jéggi na dayoo. Léegi nag bu ñu ñëwee nag, buñ am na xas yoo xam bu ñu leen ko wanee maam.
Yemale say langage waay, sa baay daa jong yow mu xaaj. Waxal si xam-xam rek dem. Kii mi nga indi na wax si xam-xam, oui. Loolu saako waaye yooyu indi ñu fi quoi.
Andi sa caméra bi, man maa ko fay.
Yaaram taalibe Cheikh Ahmadou Bamba daa mën nga saaga de xanaa wala?
Waaye yow laa sàkk kay, say morom dafay nekkoon naan jongu jongu, yow koy waxal si xam-xam, indi xam-xam rek.
Ndeysaan, wax nga dëgg kay, noo ngi tuub de yaaram, jéggal naa la, jéggal naa la nga jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, jéggal naa la. Sëñ Mouhamadou Al Basir.
Waaw.
Maanaam lenn rek daal moom laa xam ne sànq ba tey maanaam kii na nag, maanaam léeg-léeg nga dugg ci barab di kafanteeg di mbalaganteeg lépp, mais xam-xam am na fi macha Allah. Mais xam nga léegi lan la lan man gis nga bu ma romboon ñaar nit ñuy saagante sax dinaa fa taxaw, gën kaa gàtt dinaa fa jëlee xam-xam. Ndax li ma fa jëlee mooy dinaa fexe ba loolu ñuy defante man dinaa ci muccal sama bopp wala dinaa ci muccal samay morom ba loolu duñ ca yegg. Yaa ngi comprendre li mu wax? Dafa am ku dugg fii sànq laaj man loolu sax moo fi bàyyi woon ba tey, xanaa mooy ki duggoon sànq, Mouhamad la tudd, moo dugg ne moom li koy yéem mooy nit ñi xanaa dafa am sax lu ñu leen di jox wala dafa am lu ñu leen di kii. Comme ci man exemple
laa. Dafa am fi ñu nekkoon man ak Cheikh mi nii mooy xaatimatul munaajaat moom la sëriñ bi mujjee bind.
Waaw, baax na, baax na, waaw, baax na, xam naa, baax na, xam naa man naa bàyyi Cheikh mu doxal rek, man maa ngi ci kii, maa ngi ci suuf.
bu loolu leeree après mën ngaa ñëw si li Waaw, ok. Ok, ça va, yaa may dégg yow?
Mohamed.
Cheikh Ahmad Bamba, yaa may dégg?
Mohamed.
Alhamdulilahi ala kulli xaal. La Cheikh Ahmad Bamba, yaa may dégg taalibe?
Maa lay dégg, waaw.
Réseau bi normal de.
Non, si yow la. Bismillah, yow laay déglu taalibe, tafal na leen téere. Bismillah, léegi ñëwal indil ñu dalil bu sëriñ bi nee na du dee.
Ñëwut de.
Lan moo lan nga bëgg yow?
Bayit bi, indi bayit bi.
Ban bayit? Bayit bi wax na sëñ bi nee na du dee.
Waaw.
Andi sirka tafal ma bayit boobu waaye fi sëñ bi waxee ne du kullu nafsin zaa'iqatul mawt du ko dal, indil ñu ko.
Waaw. Xaaral ma taf ko, dama jaawale daa mel.
Mohamed, yow xanaa xam-xam ñoru la.
Waaw, xaaral, kii mi ngi ñëw indi ko après incha Allah.
Du xam-xam moo la ñor. Dama ne Mouhamed, yow du xam-xam moo la ñor.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Ma ne du xam-xam moo la ñor yow Mouhamed.
Waaw, xam-xam moo ma ñor kay.
Léegi pourquoi sama classe gi rek ngay jàpp ñi nga xam ne nii jàngul ñëw di leen laaj? Bu fekkee daf laa ñor da ngay sol sa daal nga dem Touba nga laaj, wala nga laaj boom xam-xam bu ci xam. Waaye bu fekkee sama classe gii nii xam ne jànguñu mënuñu koo leeral. Bu fekkee nag am na loo xam ne moom affaire yi am na loo xam ne moom da koo jël. Bu fekkee ne la xam-xam dalaa ñor dëgg nga bëgg see xam lu la leer, da ngay laaj ko xam ne nii xam na la.
Su ma demee Touba.
Waaye damaa teel yow fii 2 mois ngi nii, 2 mois ngi nii, yow lii rek ngay wax, lii rek, lii rek ngay wax.
Waaw, su ma demee Touba comme laa koy laaj.
Lii rek nga xam.
Waaw, dafa ndànk.
Bu la ñoree borom xam-xam yaa nga fa toog.
Waaw, léegi bàyyil bi, bàyyil.
Man boo ñëwee ba Touba mën naa laa yóbbu ba ci borom xam-xam yi, ma ne la kii laajal ko.
Garaaw, léegi nañ dem ci tasawudu
bu fekkee doy na la kasaalika, bu fekkee doy la nga xam ne
dëgg quoi. Modérateur, wàcce leen ma ko, waaye thème bi moo tax du ma ko mën a wàccee parce que
waaye nag doo taal sama classe gi nga xam ne ni xamuñ fu mbind mbindu.
Ay desan nga lekk ngooñ waaye incha Allah. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba, yaa may dégg léegi?
Maa lay dégg, waaw.
Bismillah, wax baa ngi noonu, liiral ñu wax bi incha Allah, nga firil ñu ko.
Man kay duma liir, yow yaay liir dem, yow ko yaa ko tekkee. Yow laay
Non, man moom mënumaa liir moom, man moom mënumaa liir.
Man nga bàyyi ko.
Léegi wax jaa ngi ne fii la sëñ bi waxee ne moom du dee, mu ngi noonu.
Waaw, liir ko nga dem.
Ok, su ma ko liiree yaa koy firi.
Waaw.
Ok, sëñ bi nee na wa shahida Allahu tabaraka wa taala, firil.
Non, da koy liir, liiral dem, yow koy boo paree
Wa shahida Allahu, baa ma liiral la page bi lépp incha Allah. Wa shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al-huruf la yamuutu abadan, wa anna al-mawta alladi kana mutawajjihan ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin dhaiqatu al-mawti maha tawajjuhaha ilayhi بقدر عظمته ذاته بلا توجيه شيء منه إليه أبدا، والله على ما نقول وكيل. كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الحرام ترفعه الملائكة إلى توبة. Voilà, yaakaar naa mbir mi foofu la yem, donte bu bi des na ci suuf mooy comme li
Bachir, da nga waroon way.
Des na, àggaleel.
Ila Tuuba wa fiihi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amin wahyullah. Lii dama kaa mokkal sa waay.
Non, non, des na, des na, àggaleel nga naan de.
Non, page bi li ne suuf, li ne suuf, gisuma ko quoi, fi wax.
Waaw, da nga koy firi, da nga koy déedéet, xam nga ay wax doo ko dagg. Yàlla leen nga àggale.
Non, dégg yem na li mu doon wax ni kaaba gi la doon wax loolu.
Non, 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 lam si teg, lam si teg, xam nga da ngay ñëw dagg fii di wax lam si teg, àggale dama.
Lam si teg comme lan nga bëgg may eggale quoi, page bi.
Page bi àggaleel lépp.
Waaw, page bi mooy li mu wax affaire bi dafa
Non, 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 yaa ñeme Yàlla yow.
Yow, est-ce que sëñ bi yow yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Voilà, léegi da ngay andi tapal page, voilà, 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 voilà. Kii wal tapal kii, tapal page bi firi moom mi dafa mel ne dafa lott ci wax mbindu sëriñ bi incha Allah. Loolu li muy wax ni loolu noonu. Voilà, kii bi fi mu yem moo nekk ni mooy maa ngi ma fa ila Tuuba fii rasul sallallahu alayhi wa sallam maal amin wahyullah wa yadxulu fiihi maahuma katibu hadihi alxurufi maa jami kutubi wal amtiati ila mahallihi.
Nga ni lan nga ni?
Wal amaatihi, loolu laa wax.
Wal
Wal amaatihi, wal amtiatihi, loolu laa wax.
Sëñ bi yow, astaghfirullah azim.
Lan la?
Li yow li nga doon jàng lépp ndek da nga koo répété, xamoo dara.
Waxal lu mu doon. Waxal lan.
Jàllal, jàllal, waa jàllal.
Non, Waxal lan la.
Jàllal, jàllal.
Non, balaa ma jàll kay da ngay wax lan la incha Allah, après ma joogay jàll.
Waaw, jàllal rek, garaawul, may naa la ko.
Non, non, Garaaw na kay. Non, du ma jàll te waxoo lan la incha Allah.
Feri jigi moo des. Feri jigi moo des, waa jàllal.
Waaw, da ngay wax lan la, du ma jàll te dégg Ah, dégg ma la, du ma jàll te doo.
Non, non. Naa juum rek, naa juum rek, waaye jàll, garaawul, amul problème.
Waaw, Lan laa juum? Lan laa juum?
Non, jàllal waay, jàllal.
Non, dama ne waxal, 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 waxal lan laa juum incha Allah.
Booy li nga juum xam nga ko, jàllal rek te noppi, àggale.
Am sir tapal ma page bi ko firi, ñu firi page mu indi si dalil moo gën li ngay nekk ni ay théorie, ñun nekkuñ ci loolu incha Allah. Dalil lañ bëgg si lu ñuy wax ni. Yéegaatal ma ci page bi si ko comme ça mu gis ñu firi li ñu doon sànq. Man ñoo liir ñaari page di ko jàll incha Allah te duñ ko firi. Muslim.
Liir baa bi sax mënoo ko nekk fii naan da ngay fekk yéen yebaat.
Mi nee na mboolem bagage yi almahallati mooy bagage yi, waaw, ila mahallihi alladi yakuna maahum, waaw, fihi adxulul murid.
Nga ni fii?
Fihi almuridi.
Al?
Almuridin.
Waaw.
Loolu soxlawuma ko sa waay, lii ay kàcc la, ay murid yeeg bagage yeeg dugg si biir kàddu, loolu man gëwuma ko, loolu ay nar la, loolu du dëgg, loolu soxlawuma ko, Soxla ma ko de.
Alxuraan karim. Yéen ko xuloo yéen moo leen tooñ.
Ana si tapal beneen page bi mooy bi nga njëkkoon taf sànq noonu, indil ñu boobu noonu ñu firi loolu li mu ko doon laaj noonu. Li may wax ni yëpp loolu soxla ma ko parce que lii waxuma ko, waxi sëriñ bi la te lii gëwuma ko.
Alxuraan karim, yéen ku leen xuloo moo leen tooñ.
Waa déglu incha Allah, ñu ngi ñëw, suñu paree nga toon ñu, soo bëgg nañ nga toon. Alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala qawla wala quwwata illa billah. Sawaay daa mel daw na de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Xaaral, xaaral, sawaay waa ji noonu ñu fi ay wax ba pare bëgg a dawee noonu, loolu mënul nekk. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba.
Salaamaaleykum.
Ahmad Bamba.
Waaleykum salaam axi, xaaral tuuti incha Allah.
Non, man déet, man damay wàcc lu ndaw rek, ma daa am lu ndaw lu ma fi dugal rek, damay wàcc léegi nii.
Incha Allah wàcc nga booboo gën a gaaw. Andi si yow joogaan nag tafal ñu lii, waaye yow it ngay nekk fii di xabar xabar nii rek sa waay. Tafal ñu ko. Li ma doon liir sànq mooy sëñ bi nee na moom Yàlla moo seede, wa shahida Allahu, Yàlla moo seede, tabaraka, Yàlla mi nga xam ne ku barkeel la, wa taala, te aussi moom Yàlla ku màgg la. Mu ne anna katiba hadihi al xuruf, naka kii bind xaraf yii, kii bind xaraf yii si boppam, mu ne kooku laa yamuutu, nekkul kuy faatu abadan mukk ci àdduna, kooku du faatu. Mooy ki bind xaraf yi, muy Sëñ Tuubaa, ndax moo bind téere bi. Mu ne kooku ki bind xaraf yi, anna katiba hadihi al xuruf, kii bind xaraf yi, laa yamuutu, du kuy faatu abadan mukk. Ban dee lay wax? Mu ne waa andal mawta allazi, moom sëñ bi dee bi mu jubla wax mooy dee bi nga xamante ne kaana dana nekk mutawajjihan ilayhi, di ko jublu moom Sëñ Tuubaa ci jëmmam ji, mooy dee bi jublu ñëpp, dee bi fi jëlee ku feebar, ku feebarul, xale, mag, ku am alal ak pauvre ak ñëpp, dee gi fi jëlee ñëpp, dee boobu sëñ bi te mu ne fii xawlihi taala, te Yàlla jubloo si aaya bi muy waaj a wax, mu ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bakkan bu dul mu nekk dana dee. Sëñ mu ne dee bi ci boppam maxaa tawajjuh ilayhi, moom la Yàlla effacé si sama jëmm ji. Waaw, moom la Yàlla effacé sama jëmm ji. Kon lii du nekkul dëkk ala kulli xaal. Kon yow
Docteur Mohamed, naka mo?
Loolu moo tax nga daw, parce que xam nga ay musiba lañ ci wax incha Allah.
Yaa ngi ci jàmm?
Abu Daoud, ñu ngi lay ziar bu bëri bëri.
Docteur Mohamed.
Waaw, ñu ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Ça va bien, alhamdulilah. Dafa amoon benn rectification rek bu ma la bëggoon defal quoi.
Waaw, bismillah.
Waaw, parce que xam nga nit moom des fois ngay wax loo xamante ne maîtriser wu ko, wala ngay wax loo xam tontu ko sa bopp bu yàgg te yëgoo ko.
Waaw.
Waaw, kullu nafsin saa'iqatul mawt, loolu Yàlla moo ko wax. Bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaye am na bakkan yoo xamante ne duñ mës a dee mukk.
Yan bakkan la yooyu?
Ndax Serigne Touba ba àdduna di tukki kenn du ko fàtte. Kon loolu bakkan bu dul dee la. Nit il faut nga am dégg-dégg. Waxuñu la deewu dee bii ngay dee deewu baatin. Waxuñu la loolu. Maanaam nga liggéeyam ak jëfam ak turam ba àdduna du tukki dootu fi jógee.
Est-ce que bu la waxee dëgg rek?
Kon nit bu fekkee amoo dégg-dégg, non loolu la quoi. C'est que problème mooy yéen seen problème mooy amoo leen dégg-dégg. Parce que yéen seen xam-xam dafa gàtt. Parce que yéen fi ngeen di déggee moo gàtt. Gis nga teen rek boo ko tabaxee rek, kooku dootul dee ki ko tabax. Waxuma la sax Sëñ Tuubaa, teen rek nga tabax ko ci dëkk, nit ñi di ci jëriñu ba ngay dee rek dootul sa tur dootul fay ci àdduna.
Waaw.
Ba àdduna di tukki rek sa tur dootul fay. Kon Sëñ Tuubaa fa muy wax ak yow, yow bu dee amoo xelu décortiquer ko wala dégg ko, da ngay jéem a laaj ñi dégg ñu jéem laa jëriñ. Mais yéen da ngeen di taxaw fii, yow taxaw fii di expliquer, jël ay mots wala jël ay bindum sëriñ bi loo xamante ne yow sa bopp xamoo li la war ci sa diine. Nga bëgg a lijjanti koo xamante ne liggéeykatu Yàlla la. Yow la mu daj ci diine ba tey lii ci dëkk bi fii ñuy dund, muy Sénégal, un peu partout dans le monde, muy Amérique, muy Asie, muy ba si Brésil, ba si Argentine. Lim fa samp, yow sa baay samp ko fi, sa ndey samp ko fi, ki nga yaakaar muy docteur Lo di Omar Sall sampuñu ko fi.
Dama leen a yërëm yéen, barke Yàlla dama leen a yërëm yéen, billaahi dama leen a yërëm. Ko toll ne Serigne Touba.
User moom bu la ko yëgalaat waaye incha Allah.
Yow grand bi, yow yaa ma tax a yéeg de, jàmm rek, jàmm rek, yaa ma tax a yéeg boo paree.
Waaw, non, parce que xam nga la ma tax man maa la tax a yéeg, mais bu ngeen ma dégloo dégg-dëgg.
Waaw, waxal, waxal.
Parce que dinaa wax ak yéen ci respect, dinaa wax ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy yoon. Xam nga borom xol bu tilim neexut a gindi. Yéen seen xol yi dañoo tilim, parce que yéen du ngeen gis lu baax mukk ba di ko wax. Yéen da ngeen di xool chaque jour rek li leen arrange ngeen yëkkati ko di ko wax. Gis nga diine du loolu. Ñun ay jullit lañ comme yéen di ngeen nekkee ay jullit. Gis nga jullit day respecté moroomu jullitam, da koy jox cër, da koy yéene jàmm. Mais yéen ay ji nit ngeen yoo xamante ne da ngeen di woote woo jullit te da ngeen di li ngeen di dund sax xamoo leen ko. Yéen li ngeen di dund du vous n'êtes pas des exemples. Ay nit leen yoo xamante ne Sëñ Touba lim liggéey, Alaaji Malick, Baye Niass, Mame Bou Kounta Ndiassane, keneen ak keneen, li ñu def fii Sénégal. Yéen Sénégal da ngeen fay nekk si dëkk ville religieux yi, ngeen gis ko ñu tabax fa ay bar wala ay boîte de nuit wala nangam ak nangam. Mais ku yor sa jikko ju bon, bu la neexee nga yóbbu ko fa. Ku yor sa boo bu la neexee yow nga yor sa caga yóbbu ko Touba, intéressé wul Serigne Touba, yow yaa ko fa def. Mais nag boo ko defee ci nit ñi fañ ko gisee ñu duma la. Waaye boo làqatoo def ko, Serigne Touba mënu si dara. Tam ñun ñu fa dëkk it wala ñun ñu fa nga xam ne dañ faa yaakaar di fa dem, mënuñu si dara. Kon ku yor sax bon yow la intéressé. Yàlla sax moo ñu sàkk te mu ngi sant nit ñi te nit ñi defuñu ko. Kon du Sëñ Touba mooy ñëw digal nit ñi ne leen force li ngeen di def. Sëñ Touba li mën mooy woote li Yàlla woote, wax li Yàlla wax. Léegi nag yow ay waxam bu fekkee déggoo ko ba taxaw fii di ko décortiquer si booy bu ndaw boo xamante ne sax xam-xam soriwut, parce que alxuraan da ngay nax sa bopp.
Sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal, defal nag ko ba noppi. Yéen lu leen Yàlla defal, defal na leen ko te mënuñu ko génne ci Alxuraan. Yow Yàlla lim la may, say morom a ngi fii, ñiy patt, ñiy lagg, ñiy gumba, yow nga nekk ay yor ay cër yi mat sëkk, te loolu Yàlla yow la ko defal, xañ ko ñee. Loolu dañ ko bind fenn ci Alxuraan? Dañ ko bind fenn ci Alxuraan? Mais yéen da ngeen di bëgg lu ñu leen wax ne ngeen ne non, fan lañ ko bind ci Alxuraan? Ah, yéen leen Yàlla defal chaque jour nit muy ñun ñu fi nekk ñëpp ci live, ku ci nekk Yàlla defal na ko lu mu defalul moromam. Ak fan lañ ko bind ci Alxuraan? Fenn. Boo munoo dem ci aay wala ci xaddis yi ba fekk ko fa, amul. Parce que loolu diggante borom bi la ak jaam bi. Gis nga, nit dafa am solo ngay ànd ak sa xel, bañ di utiliser seen esprit yi. Bu fekkee ni seen gëm-gëm ngeen yor, am ngeen droit woo ku leen neex, waaye woo leen si siraatal mustaqima, mais doo leen woo seen bopp. Chaque jour ngeen di def ay conneries. Ma sekk mii nga bind, lan la fi def?
Mais est-ce que doo tënk
Ay góor ga sa Bawol, wax ju ñaaw ju ne la wax sëñ bi.
Da nga, est-ce que yow doo tënk li ngay wax? Li ngay wax mi ngi bëgg a bëri.
Man li may wax, dama bëgg ngeen dégg ko. Man dama bëgg xoolal ngeen nekk nit tuuti te bàyyi seen affaire de enfantin yii. Loolu moo ëpp solo. Affaire de yii ngeen di def nii, gis nga yi ngeen def ni chaque jour day am ay nit yu génn si yéen, ñëw génn di leen dénoncer. Bërki démoo Njaay, benn femme moo si mujj.
Yàgg naa fi de, def naa fi 30 minutes.
Waaw, xaaral, incha Allah. Léegi kii xaw ma lan jàmm rek. Soo ñëwee ñu yaatal la, nga da ngay tënk say kàddu, parce que dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne dañoo war a tontu ci li nga doon wax. Voilà, noonu laa fi doon demee boobu léegi. Mais boobu ma bëgg a jël kàddu gi di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, di jëmale suba, loolu duñ ko mën a kii quoi. Su fekkee da ngaa ñëw pour ñu waxtaan, da ngaa ñëw pour nasiha ñu, ok, da ngaa ñëw pour fekk suñu débat li ñu doon débat mooy sëriñ bi nee na du dee. Boo waxee ba pare da ñuy bàyyi ñu wax ci sujet boobu, bu jeexee nag nga waxaat leneen. Noonu la débat bi pour ñu mën a comme mën a tënk suñuy kàddu. Mais boo ñëwee nga ne sëriñ bi du dee, nga ñëw argumenté loolu, bëgg a dugaat si leneen, bëgg a dugaat si leneen,
Mais sëñ bi du dee. Sëñ bi du mës a dee ba àdduna tukki. Sëñ bi du dee, ndax lim liggéey du fi mës a jóge. Te ba ñun ñuy dee, suñuy doom di ñëw, suñuy sët sëtaat, sëñ bi du fi mës a jóge, ndax lim fi liggéey du fi jóge. Loolu mooy dégg-dégg bi. Mais yéen du fi ngeen ko teg.
Waaw, defal nànk.
Yéen du fi ngeen ko teg parce que seen xam-xam moo gàtt.
Ok, boobu mën a wax yow tëj sa micro. Li ëpp ak ngor mooy su fekkee yow dëgg moo la ñor, yéeg nga bàyyi na la nga wax loolu, commentaire nga si li nga commentaire dégg, bàyyi ñu tontu la si après nga waxaat su fekkee da nga am loo bëgg a waxaat ci loolu noonu.
Non, parce que man Parce que xam la moo tax man benn.